Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Maam Alaaji Abdoulaye Niass nu mu daan gàmmoo mooy sikkar si ngeen xam ne di nga moom la sikkar si ñaseen si ñi sikkar lew na bi ñaa sikkaru ñaseen bi. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo doon gàmmoo noonu. Bàyyi noonu la daan sikkaree ba baayam di gàmmu, moo daan installé di organiser. Hay daf ca yàgg, moo am moo yàgg am activité te magam yaa ngi fa woon de, waaye moo daan organiser. Ba baayam génnee àddina itam, maam Baye Xalifa ne ci jal bi, bàyyee organiser mooy hubbi gàmmu gi ca na baayam daan gàmmoo nag. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo daan sikkaree laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bi mu génnee àddina, Baye Xalifa toog, moom it noonu la daan gàmmoo. Man fekk naa gàmmoom ñaari yoon. Bu daan gàmmu day jóg moom taxaw, léeg-léeg bu tàngee ndeysaan. Laay maa Alaaji Abdoulaye garaaw rek. Baye Xalifa bu yaramam tàngee ba mu tàng mu jóg daal ne o la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baye ko daan baaru di, Baye ci boppam moo ko daan baaroo noonu. Baye ci boppam mu daal ne o la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba Xalifa daal ne waaw waaw, yéen mbooloo mi, gàmmu gi le xanaa gisu leen yonent Yàlla Muhammad mi ngi nii toog, gisu leen ko? Ñu ne ñun de gisuñ ko bàyyi, ñun de gisuñ ko. Mu ne yéen lu leen seen bët yi dara jariñ, yonent baa ngi nii toog ngeen ne gisu leen ko? Ñu ne ñun de bàyyi gisuñ ko. Mu ne cëfit nii rek génn kawar gu weex tal, ne lii ci kawar ak yonent bi laa ko jëlee, walaay du ñeengo du dara, yonent bi laa ñaan rek mu raay ko jox ma ko, ma wan leen ko rek. Bon nag dellu leen ca baat ba ne leen xibiri bo xel ba waali wa kisini lil xawaali. Bàyyi daal di baaru moom it daal ne xibiri bo xel ba waali wa kisini lil xawaali. Bàyyi Xalifa ne waaw waaw, ndax mbooloo mi yonent bi xamoon ngeen baayam num tuddoon? Ñu ne waaw waaw. Mu ne nu baayam tuddoon? Ñu ne Abdoulaye. Mu ne yonent bi yaayam num tuddoon? Ñu ne Aminata. Mu ne man sama yaay num tudd? Ñu ne Aminata. Mu ne yonent bi baayam num tuddoon? Abdoulaye. Man sama baay Abdoulaye la tudd. Yonent bi ngeen ne yaayam num tuddoon? Ñu ne Aminata. Man sama yaay ngeen ne num tudd? Ñu ne Aminata. Mu ne yonent bi num tuddoon? Ñu ne Muhammadu Rasulullah. Mu ne waa man nu ma tudd? Ñu ne Muhammadu Khalifa Niass. Mu ne waa bon ni doo bu ca dara desut. Ñu ne ko walaay Khalifa yaay moom, yaay moom, yaay moom. Mu ne bon dellu leen ca baat ba ne leen wali yola safi ola ajibona bi hawlila. Waaye kooku itam mooy xalifa waay. Kooku moo tax Alaaji Abdoulaye Niass ci boppam mooy boroomi karaama. 1922, 1922 ci la génn àddina moom maam Alaaji Abdoulaye Niass. Dégg nga Baye Niass topp ci kawam 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29 fa la problème ba commencé am. 1929, 22 la baayam génn àddina. Baay topp ci gannaaw Baay Xalifa, yarul lool, déggal ko lool.
Lu mu ko sant mu def ko. Bu ñu gàmm mooy lal 22 ba 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, lépp mi ngi ci kanam maam ala maam Baye Khalifa. Waaye nag ca 29 boobu nag fa la problème yi commencé am nag, ndax Baye dafa toog ba mu yàgg rek, dégg nga, ron guy ga ca ñeseen ci néeg yaayam, ci wanagu yaayam wi, Baye sikar toog ba mu yàgg rek binni, fekk daana ko ngurum su ci koosi, waaye daaw ko génn. Ñu ne ñu di Ibrahima mi la xamuñ li muy wax, waaye yàgg na, waaye nekk dana génn de. Di ko ngurumtu rek. Waaye benn bés, dégg nga maam laa la wax, ca ron guy ga la fëgg dënn bi rek génn rek, tàng ñaq to xep, jàkkaarloo yaayam. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Ibrahima, man maay Yàlla. Ca la daal di soppi nag sikkar bii nga xam ne baayam moom ko daan, moo ko daan sikkar ba baayam génnee àddina, xalifa di ko sikkar. Kere la baay soppi sikkar bi, mu ne kenn ak Yàlla ki ni Yàlla nekkee kenn, su fekkoon ne di nga am da nga koo mën a tudd rek te doo nooyi, da ngay wax la, mu ne waaye foog nga nooyi. Moo tax bàyyi mu ne laa ilaaha, dali nooyi, dal na ha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Noonu la sensé sikar bi. Su ma bàyyi na kere ba muy jugee ñaseen di dem Mirina, sikkar boobu la génnee ñaseen. Waaye nag man ba ma baaroo bàyyi 1958 muy sikkar, ma bokk ci ña koy baaru. Ba ma ko sama bàyyi nettalee loolu moom fekkiwu ma ko, waaye lii moom maa ko ko baaru. 1958 bi mu yokkee jumaam jooju la invité, dégg nga maam, sëriñ si ci Sénégal yépp. Seydou Nourou Tall ba mu ñëwee, ndeysaan, ci tàkkusaan, bàyyi na ko waxtaanal ak taalibe yi, mu ne kam nañ tudd Yàlla jëkk. Bàyyi na ah suñ sëriñ Seydou Nourou Tall kat, ah bàyyi moo yaru waay, waay bàyyi a baax. Mu ne suñ sëriñ Seydou Nourou Tall nee na ñu tudd Yàlla, loolu mooy nañ sikar. Bon nag ma dëbbee ngeen xaw ma booba rajo xamut. Juróom-ñaari nit yaakaar naa moo jaaroon sama digganteeg bàyyi. Dama ko yàgg bëgg de. Bàyyi di sikkar ma di ko xaw. Mos naa ko nettali Imam Assane Cissé Amérique, mu ne ma naata yow ku garaaw nga. Bàyyi daal di na laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Noonu la sensé sikkar bi. Gannaaw gi nag gaañu nag daw nañ ci sensé bu ne, waaye ba tey ci biir la nekk. Génnam ñaseen nag jëm Mirina, daanaka Mamoun Niass wax na ma ca Makka ne ma moo mos a laaj bàyyi ne ko bàyyi yow loo mos a jotee bàyyi xalifa bañ génne la. Bàyyi na ko bu ko waxati mukk, xalifa musuma génne. Taalibe yi rek ñoo doon tàngal affaire yi rek. Man maa seetoon ba xam ne Mirina du xaj ñaseen, ma bëgg a tuxu, waaye xalifa musuma génne. Bàyyi na ko déet, Mamoun na ko déet, waaye nag da ngaa dañoo gis saari man waa bi yaa ngi ci wax ma soqoo ji di jihaaran axrajooni min makaani doona sën bi xayro aani hubbu taaha fi janaani. Ma soxoo xotti nañ jildi der sama jihaaran ci ndeneer axrajooni ñi génne ma min makkaani tukkay sama makkaana baay bi doona sën bi nag billaahi wallaahi ci lu dul bàkkaar la xayro aani ndara man Alaaji Ibrahima Ñas hubbu taa soppa yonent bi rek fi janaani sama xol moo tax ñu génne ma sama makkaana baay. Waaye yooyu itam góor gi yaa waxoon lii waaye ca sa way woowule waa ji. Mu ne ko waaye maamu yéen itam damaa xaaloon rek, yow da ngaa mën a toppatoo affaire lool, damaa xaaloon rek, waaye xalifa dara jaarutoon sama diggante moom. Boobu taalib yi rek moo ma xaal, ñoo ma xaal loon, waaye bàyyi a baax. Waaye ba nga xamee ne fëgg na dënn ba dégg nga maam na maa Yàlla, yaayam na dof na, xalifa dof na, xam nga sama doom bi dof na, Ibrahima dof na, xamoon naa ne lii mun laa ñàkk a dal.
Lii moom mënu laa ñàkk dal, xamoon naa ne bi nga am dof moom da nga ko def. Mu ne sama ndey, mu ne ko dofuma de. Mu ne ko dangaa dof kay, sa baay musu koo wax, Seexu Tijaan musu ñoo dégg kenn ku mos a wax fëggab dënnam ne maa Yàlla, yow kay dangaa dof. Mu ne ko sama ndey, bu fekkee ne damaa dof, xaaral ma fàttali la dara. Mu ne ko ca Taïba Niassène mosuloo xaaye benn bésu xàllarba togg laax soowam nokkos. Nokkos mooy dégg nga buy boobu saalum saalum moo koy def, ñu sef ko ci laax bi, nga xaye di ko yóbbu ca tool ya, taalibe yi nekk fa. Ba nga génnee dégg nga maam la benn pakk moo la fel. Dama koy wax ne bu ma koy wax Dakar, xale yi Dakar yi xamuñ pakk, waaye xeer lañ xam. Xeer ba fel ko nga daanu, laax bi taaji, soo mi sax tuuruwul ci biir laax bi. Mu ne ko ankay loolu kay mos naa. Mu ne ko nga jëpp yenuwaat sa laax bi, ba nga yenoo laax bi noo dem? Mu ne ah damaa sant sa baay ne ah waaye sëyal wàll yi moo xam njëriñ. Alaaji Abdoulaye Niass yaa ma bëgg man Asu Jànqa, sama laax bi bu tuuroon ba xañ ba taalibe yi duñ xañ, bon danaa rus gàcce googu nga may dimbalee ba xaw laax bi taaj ko, dégg nga maam, ba ma xeenwaat nii di nga am di ñëw. Mu ne ko sama baay nga doon sant? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boobu ñaata at la am sama ndey? Mu ne ko boobu maa ngi fàttali ko daal 7 weer nga xam ci sama biir bi. Waaw, mu ne ko yaa ngi tag sant sama baay te man maa xawoon laax ba. Keroog la maam Astu Jànq sukk nag ci kanamam moom jox ko boppam. Kon baneen jigéen bu mu mën a doon, waxuma góor ñi sax, waaye jigéen bu mu mën a doon rek war nga sukk rek jox sa bopp bàyyi. Comme yaayam mi ko jur moo sukk jox ko boppam, booba la door a xam ne nag kii du dof nag. Beneen problème am, bàyyi jóg benn bés rek ci jàkkay ñaseen joojule, jël malaanu wasifa mi ñuy wasifa rek di nga am sànni ko penko xarfu ne bii maa nga français fa Seex Naama Tijaan, maag Seex Naama Tijaan ñoo doon wasifa, nii lañ lale woon malaan mi. Kon sama jàkkaay baay ji kenn du fi laal malaanu wasifa. Li saalum saalum di wax ngopp ak ngélému mooy ñi nga gis waa yeneen kër yi di ko lalee mbiri na ngay gis ñi dem lalee ko penko xarfu. Man faas def naa fa 3 fan, ba ma fa demee di nga am wasifa ma fa wasifa 3 fan, buñ sànnee malaanu wasifa mi rek sama ronko ñu tóoru na penkoo xarfu. Te kat nañuy dóoree leer ba mooy ni ko miir na giiri dóoree, waaye bàyyi a garaaw waay. Te boobu tukki jafe na, te mu ne moom ma nga fanaan faas ak Seex Naama Tijaan nii la doon wasifa. Bon nag nii la ñuy lalee malaan mi sama kër baay. Ñu naa lii nag du fi am nag, kii nag li mu bëgg andi nag moom duñ ko seetaan nag. Fa la problème bu commencé. Mu dellu jógati nag di julli nag, fab loxo yi teg ca dënn ba, ñu ne bisimillahi rahmaani rahim. Lii ku ko mos a dégg loolu du fi am. Alaaji Abdoulaye Niass mi ko jur musta julli fab loxoom teg ci dënnam. Tariixa Seexna Tijaan bii mu yor te Seexna Tijaan musta julli fab loxoom teg ci dënnam. Moom fu mu jëlee di julli di fab loxoom di teg ci dënnam? Bàyyi naa ba tey de des ngeen am ak sama dégg. Seexna Tijaan sama sëriñëb tariixa la, waaye du sama sëriñëb diine. Alaaji Abdoulaye Niass dafa maandu ba nga xam ne fu gëstu même rek fa lay yem, waaye man gëstu naa ba xam ne di nga am yonent musta julli yor loxoom benn yoon. Moo tax may julli teg sama loxo ci dënn boobu télévision xamul ñi xool Màkka. Léegi lañ commencé di xool Màkka, dégg nga maam, ñiy julli teg seen dënn bi. Waaye bu njëkk julli jàkka joo julli aan di nga am teg sa loxo rek ñu pamax la, naa gisal waa kër Baay Ñas yi, waa kër Baay Ñas pamax la. Léegi day xool sedd nag, yaakaar naa pamaxutuñ kenn, comme ñi ngi jàkkaarloo Màkka bët bu set, dégg nga maam, ñuy julli di nga am di fab seen loxo yi teg te foofu la dina ji suso. Kooku mooy Alaaji Ibrahima Ñas. Ba mu demee ba mu tàkkee dafa yàgg. Départ am nag ca Ñaseen, ba mu defee loolu ñu ne loolu itam lii bon nag dof na nag, lii nag du fi mën a nekk nag. Ah, am na problème yoo xam ne nag duñ ca yegg, yi suñ bàyyi nettali, waaye duñ fa yegg. Waaye daal Mahmoud ak Bàjjan Jay ndeysaan ñoom la bàyyi jiital ak yaayam ndeysaan, ñi ci des yépp kontor ko ne ndax yëfi dof yi muy wax daal mënuñoo nekk ak moom. E ca la fa jógee nag, dégg nga, Baye Mbay topp ko, dégg nga maam Cheikh Ibra Fall bu Koosi, dégg nga Serigne Ousmane Ndiaye Ndiayeen Kadd, Baye Mahabdou Niang, Cheikh Oumar Touré, dégg nga maam Sëñ Aliou Cissé, dégg nga maam Sëñ Omar Fati Diallo, juróom-ñaar yee jot a topp Baye. Ndeysaan néew doole lool, bëri wuñ. Waaye suma Baye noona Baye ba muy génnee ña seen, dégg nga maam laa la wax, yaram wi dafa tàng, mu summi grand bi Baye Mbay yor ko, mu dóor si kar su sàmmaawu si gaañu topp ci kaw. Ji nga fii école jaleñ boobu yem foofu, fi la Kaolack yem, li ci des yëpp xaaxaam la jëm Medina, ñu dugg xaaxaam ba si kar sa tàkk foofu nag la waaye saaru man waa bi. Ji nga mbedd moomu oto yi jaar boo jógee Kaolack jëm Medina, Mbedd mi ko faree xarfu noonu, mbedd moom fa la Baay jaaroon. Mas naa ko nettali Abdou Wilane, mu ne ma danaa ko dox de, comme Baay fa la xawoon dox ko, danaa ko dox. Foofu la Baay jaaroon ji nga kër Ousmane Thiam ca Mango ga, fa la na tël, foofu la génn. Leer gi mel ni bëccëg ci guddi. Mu gestu càmmooyam rek fi mbaaram mi ne noonu ci buntu këram. Suma bàyyi mu ne benn mbànqaa fa nekkoon. Baay gestu rek seen mbànq ga, mbànqa mu ngi meññ xonq coy. Baay tourné rek ñu topp ko, mu ñëw ba tiim mbànq gi ne dindi leen lii, place baa ngi nii. Ñu song mbànq ga di ko féq. Suma bàyyi mu ne loxo mi sax dagg na ca. Xamuñ daba, xamuñ jaase, xamuñ dara. Fàkk ko ba mu set, ñi nga ñàkk tooy xep, jaaruñ ci reer, dégg nga maam laa la wax, xañ ba sax suuruñ woon. Mu ne sëriñ Baye mu ana malaanam wasifa mi? Mu ne hé, ñun fi mu ne ñu ngi sonn sonn, xamuñ lu def muy laal wa. Mu ne lal leen malaanam wasifa mi. Ñu lal ko, daal ko penkoo xarfu. Ñu wasifa, Baye jóg fëgg dënn bi ne hee, daal di jàllal bi ko jublu penku ne sëriñ ne Baye Mbaye xool leen jumaa ji. Mu ne ko jumaa, ñun suba ñu ngi xalaat fu ñu jëlee gattax guñ sàkkatee jàkka kat, moom lañ doon xalaat. Mu ne sëriñ Mbaye xool leen jumaa ji, xool leen étage yi, xool leen dëkk bi, xool leen gan yi. Sëriñ Mbaye mu ne ko sama mbir mi fa jant bay fenkee ba fa muy soxee dana fa yegg. Moo tax ba ma demee Amérique laa waaru. Baye mu ne fa jant bi fenkee ba fa muy soxee dana fa yegg. Li tax ma waaroon ca Amérique ba ma demee, damaa dem jant bi soni, ma téléphone imam Assane Cissé. Yaa ngi dégg, mu nekk Makka, dafa sori. Xam nga diggante Ndakaaru gi ak New York, une heure, 8 heures de temps la ko avion bi naaw. Dafa sori ak Makka. Riyad la imam Assane nekkoon. Ma téléphoné ko, mu ne ma fi mu ne nii ban heure ngeen toll? Ma ne ko jant bi dee ngi dugg nii, yéen nag fu ngeen toll fi mu ne nii? Mu ne ma jant bi dee ngi nii di fenk. Waaye sëñ bi lii doy kéemaan waay. Maa ngi ko mos a nettali benn kilifa Kawlax ku bëri xam-xam, du taalibe Baay nag. Mu ne ci la fanaane xalaat ba bët set, mu ne ndax benn jant la, jant yi du ñaar. Te maa ko téléphoné, imaam ne ma jant baa ngi nii di fenk, te man maa ngi New York, jant bi so, te benn jant rek la. Ma xam ne sama waajo waxoon ne fa jant bi fenke ba fa muy soxee, di nga maam sama pays bi dana fa yegg. Kookoy Alaaji Ibrahima Ñas. Teewul nag ba mu ñëwee Ñaseen, ba mu ñëwee Medina, dafa ca ëllëg sa la dem Koosi, lam fa jotoon a am ci nag mu jël fa xaban wu mag. Waaye bàyyi a baax waay, ñëw ba ci Baay Xalifa, sukk ci kanamam ne ko jox naa la ko hàddee Alaaji Abdoulaye Ñas. Defoo ma dara, defuma la dara, man maa xam ne rek fële may sanc duñ xaj fii, moo tax ma tow. Jëlaat beneen xaban bu nag dem ci Baye Cheikh Omar Niass mi nga xam ne moo toppoon ci ñoom, dégg nga maam, te ak mag, jox ko beneen xaban ba ne ko hàddee Alaaji Abdoulaye Niass, defoo ma dara, defuma la dara, waaye damaa xam ne Medina du xaj fii, moo tax ma toxu. Su ko defee nag noonu la bàyyi def ci baaxam. E Alaaji Ibrahima Niass andil ko beneen sees. Alaaji Ibrahima Niass noonu la jugee Ñaseen ñëw Medina. Bi nga xamee ne defal na leen magam yooyu noonu nag, nekk Medina nag, ñiy def, dégg nga maam laa la wax, di lekk new. Dañ daan rënk new ji, maanaam xiif, di rënk new ji, dégg nga, di ko xëy di ndekkee, di ci añ. Andi ko, andi ko nii, ñëwal ni weesaar, ñëwal toog ni, parce que di fi wax loo taxul ñu bàyyi ko. Ca temps yooya ki jiitoon Kawlax, nga xam ne ndeysaan du ma di jaar ci turam ndax doomam yeeg sëtam ñi léegi ñu bëri taalibe bàyyi lañ, waaye moom la gouvernement bi defoon foofa, mu yor Kawlax yépp, kontoor bàyyi complètement nag, ne Baye Ñas daw na Ñaseen gi Kawlax toxu Medina, daal di dagg Medina, di nga am booleetuñ ko ci Kawlax ba Medina dañ ko mujj boole ci kawoon. Waaye sama waa ji xeex nañ la ba tey, waaye ànd ak Yàlla, billaahi barki rasulaay ni yaa naqadee daaneel, bàyyi yaa naqadee daaneel. Mos nañ fee xalaat ñu ne am mbooloo ñu ne nañ ko rey. Xam na benn sëriñ bu nekk Casamance, xam na béjjén boo xam ne wallaay buñ fa demee di nga am kuñ ko suul ci sa buntu kër, di nga am boo ko jégge rek di dee. Waa jooju nga xam ne moo yoroon Kawlax moo leen jox oto, booba oto yombul. Ñooñu dégg nga am dem ba Casamance ca sëriñ ba mu defal leen ne waaw ndax dana génn fajar wala bëccëg wala, ñu ne ko guddi gu jot dana génn julli ji fajar.
Mu ne jeex na, kii dee na ba pare. Guddee suul leen ko ci buntu këram, bu koy jéggi di dee. Kooku ma xam benn werante. Ñu jox ko lañ koy jox, duggaat ci seen oto ñëw. Dama wax ne képp koo xam ne taalibe Baay nga, Baay Ñas doy na gàllaaj. Musul takk téere. Alaaji Abdoulaye mos na ko wax ne ko góor gi mu naa, mu ne ko waaw yow, maanaam xalifa bi gaañu, ñun ñu ngi takk téere, suñu yaay yi di ñuy takkal téere, te yow mosuñoo gis nga takk téere, ndax téere dafa baaxut? Bàyyi na ko an kay, téere baax na de Alaaji Abdoulaye, takk leen kay. Ndax Alaaji Abdoulaye Ñas mi ma jur, yaay na ngi seen ñaari téere yi baatam yi ci dënnam bi, bu téere baaxutoon du ko takk. Waaye nag man takk téere daf maa xamul njëriñ, parce que man maa ngi ca gannaaw téere. Su ma takkee téere bi damay lëjal. Ñu ñëw ci guddi ci gàttal, gas ba mu xóot, ñu samp fa, dégg nga maam laa wax, béjjén ba di xaar fajar pour mu jéggi ko, bu koy jéggi ñu ne di dee, ñoo mën a fen. Bàyyi toog ba fajar, dégg maam laa wax, Cerno Jàllo noddu. Ca ni mu daan noddee, bàyyi daf daan firi alxuraan ba mu yàgg nga dégg mu ne Cerno Jàllo no Allahu akbar, Allahu akbar. Bàyyi na yemale kaamil bi, Cerno Jàllo nodd na. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Cerno Jàllo réeral na ma sax. Akbar. Xam nga kan moom li tax mu ñëw Medina, moo jur gor ko. Doomam yi xam nga karaama moom daf ko doon bañ, mais taalibeem yi gën a tuuti ñooy def karaama yu garaaw. Yéen a ngi dégg naange ma taxawaloon saxaar ga ci yoonu ngeen gi neew yi. Naange maçon rek la woon, da doon maçon la. Parce que boo amee ci sa sëriñ dara, yaa ngi dégg, mën nga cee def lu ne. Boo gisee Nigeria, Hausa yi, ñoom ñu ne Baay mooy sëriñub xaalis, xaalis rek lañ soxla. Jeex ga rek la. Bi nga xamee ne nag andi nañ béjjén boobu samp ko foofa, Baay toog ba fajar muy julli yi. Ba muy seq tànkam jéggi ne ma ngay jéggi, béjjén ba ne caaj, ne ko ma góor gu baax, bu ma jéggi mukk, boo ma jéggi rek di dee. Baay jéggi ko taxaw fële, ne ko waxuloo dëgg, bañ may bind fekk yoo ko ba di ma man di ma rey. Daal ne Isaaxa bëkk néeg bi, mu ne ko ñëwal génne, ngeen génne lii sànni ko ca raay ba. Isaaxa ñëw, dégg nga maam laa, ñu gas génne di nga béjjén ba muy jër jër yi tàkk, ñu sànni ko ca raay ba, raay ba xam ne ñetti fan di tàkk. Baay dem julli ji di nga am dee si bopp méttiwu ko. Kooku caaxaan yóbbu ko. Ñu jël benn xar, jël ay xaatim bind ko ba mu fees dell. Ñu jox ko xar mi mu naan, ñu ne ko ku ko yor hadiya, dégg nga maam laa, moom dana ko lekk, te xar mi ku ci lekk dee. Ñu jox ko benn waay ne ko bu subaa di nga am yor ko ko, bu koy lekk di dee. Xama fu noonu ya bayee ko nag. Loolu moom du lu ma fekkee man, sama bàyyi ma nettali, ndax fa la ko fekk, mi ngi ci biir. Bàyyi xëy rek ca ña ko doon def nag, xam ndeysaan benn mbokkam mu baax ñëw ne ko sëriñ bi, mu naa, mu ne ko man day wax dëgg yow laa gën a kontor, yow laa gën a bañ, waaye nag sa jëmma jeeg sa taar bii bëgguma nag ñu suul la léegi. Xam na xar moo xam ne bind nañu ay xaatim jox ko ko mun naan ko xar moomu ku ko lekk dee. Man mi bind ca ña doon bind laa bokk, waaye nag dama bëgg xar maa ngi ñëw dañ la ko andil, waaye nag bu ci lekk, ndax boo ci lekk di dee dëgg dëgg, te sa taar bi bëgguma nga dee, te yow rek laa bañ nag. Bàyyi na ko waa baax na, waaye xar maa ngi ñëw. Mu ne waaw, mu ne ko baax na, toogal. Mu toog ba mu yàgg ñu dégg xar mi ne mbaa ci bunt bi. Bàyyi na ubbil ko, Isaaxa ubbil ko. Waa ji ñëw ne sëñ bi, mu ne ko xar mi ne laa la yoon doon addiya. Mu ne ko waaw góor. Waa ji ne ba mu déggee xar mi ne mbee rek mu làqatu moom. Soo bàyyi mu ne di nga bàyyi dafa yóbbu di nga am xar mi ci wanag bi. Bëkk néeg bi mu ne moom musul gis kenn nit ku rey xar. Bàyyi dafa jóg rek njëloo xar mi nag mu ne dal rek di nga maam jëlee ba na tafee rek bopp ba dafa tàggale ko ak jëmm ji. Moo ko feesal boppam ne Isaaxa tëjal buntu bële ak bële, de amil andil ma matt. Waa jaa ngi karkari moom ne sëriñ bi de nar naa lekk xar mi rek. Ñi taal ci wanagam boobule mu dégg nga maam laa lakk mooy yàpp. Isaaxa na ne kenn nit ku lekk xar keroog la ko door a gis. Daf ko lekk ba mu jeex tak. Dégg nga maam mu jël dégg nga maam laa bopp baa yooyu ne buñ ko suuli ca raay ba sax di nga nañ ko gas dégg nga am ci wanagam bi suul ko fa. Ñi gas dafa des yëpp suul ko fa. Jóg di nga am julli dégg nga maam tusubaar. Waaja dem nag ne hee ndeysaan dana dee ci guddi. Dem dégg nga maam ba bët setee mu dem ca mbooloo ma ña ca ne la waaw ndax tàgguwuñ fa kenn, ñu ne déedéet, mu ne xibre de deeagul bon. Man de maa ngi koy seeti.
Toog ba ngoon jot, dégg nga maam, déggul dara, mu ne bon mi ngi koy seet si. Daal di ñëw ci tàkkusaan, fekk dégg nga maam laa mu ngi lal darsu bi di jàngale. Jëlee woon ay bagaasam nag, daal di ko indi moom. Kooku mooy Alaaji Ibrahima Niass. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Su ko defee, am na ku ma waxoon ne yoonu Mali bi, dégg nga maam, ba ma defoon ci cassette bale, dañoo bëgg, dégg nga maam, ma nettali haatal leen ko ci Maay Haydara ci Ségou. Xam nga Baay Ousseynou Niass, damay wax ne, dégg nga maam, ku am barke Baay la. Magam moo ko jur. Ousseynou nag demoon Conakry, waaye Baay nag yoonu Conakry woowu bokkut ak, dégg nga maam, yoonu Mali wi. Yoonu Mali wi moom dafa jógee fii, dégg nga, dem Mali tasaare ko. Waaye avant muy dem di ko tasaare, Maay Haydara sërif xaqan la woon, moom ma nga Ségou, diggante mook Bamako 200 kilomètre la. Maay Haydara mu ne daf doon dugg xalwa di wax ne ki nga xam ne di nga moo doon yonent bi, moom la bëgg a jàkkaarloo moom. Mu dugg xalwa ba xalwa yiy jeex, def na ko weer. Mu ne xam lu yëngat ci kaw néegam rek, ne dañu ñëñ na cëpp rek di jëmmi baay ji. Ni ko ki nga doon seet ne moo doon yonent, maa ngi nii, maa ngi dëkk na xarfu jant. Léegi nag ñi may xooye Ibrahima Ñas. Maa yi mu ne ba mu yeewoo, sërif xaqan la, Maay Haydara la ak Mansour Haydara. Xam nga Baay mayoon na ko doomam sax muy maam say Mansour, rakk ja moom la may Umu Xayri, Umu Kalsoom mooy rakki magi maamu Ñas, mu nga foofu moom, mi ngi fa ba léegi. Léegi bi mu yeewoo la jaay ay bagaasam yëpp, dox ba Bamako, mu dugg train ñëw wàcc ngeen ngi neew. Bi mu wàccee ngeen ngi neew nag, laajte yoonu Kaolack, ñu wax ko mu ba muy ñëw Kaolack nag, mu fàtte nag turu Baay Ñas bi, Ibrahima Ñas ji, waaye nag santu Ñas bi moom fàttewut ko. Mu ne bi mu yegsee ne waaw, sëriñ bi sant Ñas day laay laajte, ñu yóbbu ko ci Baay Xalifa. Ba mu demee, Baay Xalifa dalal ko, teral ko, rayal ko gàtt, di nga maam, laajal ko hadiya, ndeke ndeysaan comme sërif la. Waaye nag ca géwénte ga kam gisoon du jëmm ji. Mu ne Baay Xalifa, yow rek yaa fi nekk wala yaa ngi fi am say mag wala say rak? Mu ne ko waaw, suma rakk day ma nga sanc fële fu ñuy wax Medina. Mu ne ko moom tudd? Mu ne Ibrahima Ñas rek. Mu ne naw gën a tës. Mu ne xam na ne kooka moom la gisoon. Baay Xalifa ku baax la. Mu ne ko ma ko bëgg a dem seeti, mu boole ko Ibrahima Ñas mi nga xam ne moom la tuddee Baay, dégg nga maam, mu yóbbu ko. Bi nga xam ne ñëw na Medina, moom Maay Haydara moom moo ma ko doon nettali ca néegam ca Ségou. Parce que ba ma dem Ségou, man dama dem Bamako dalal ku ñu wax Sekk Ñang, def fa waxtaan ci këram, mu xaddama Baay la. Mu ne ma dama lay yóbbu Ségou ci Maay Haydara, taal otoom yóbbu ma foofa. Ba ma demee ci Maay Haydara, moom xalwa lay dugg, xajjuma ak xajjuma lay génn. Doomam ji nga xam ne di nga mooy Baay Haydara, nga xam ne sëtu Baay la, maam saye ko jur, kooku moo ma dalal. Ba ma dalalee ñuy waxtaan ci Baay tuuti, moom dégg na wolof parce que ñëwoon na Medina di jàng Alxuraan, mu commencé jooy. Ca la ma dalal nag ca benn salle boo xam ne ca lañ def photo Maahi nii. Maa ngi wax ci kaset beneen, ca la ma booleeg ñeenti bëkk nekk, ñaar ñu mooy hupp ak ñaar ñu mooy bës. Dañ maa bës ba sama yaram yàqu parce que tàmmu ma bës. Ba ma dalee nag ci salle boobu laa gis xam ñoo xam dañuy bàyyi ko Tumbutu, diggante Tumbutu ak Bamako 1000 kilomètres la. Bu ñëwee Bamako, diggante Bamako ak Ségou 200 kilomètres la. Dañuy jàll si Ségou, bu ñëwee jël seen hadiya 1 million wala 500 000 jox Baay Haydara, ne ko sa hadiyaay Baay Maay Haydara. Léegi saal boobu nga xam ne fi la photo Maahi bi nekk, moom lañ leen ubbil, ñu toog foofu jàkkaarloo photo bi, tàllal seen loxo ñaan seen haajo, dellu Ségou, dégg nga maam, te dellu, dégg nga maam, la Tumbutu, te lépp luñ ñaan dafay am, te duñ gis Maahi mi nga xam ne muqaddam rek daanaka ci Baay. Waaye bàyyi ñu sa garaaw waay. Photo Maahi bi rek la ñuy jàkkaarloo, jox doom ji hadiya ji, wàññeeku, te duñ gis Maahi, te Maahi ngi ci xalwa, te Maahi moomu bàyyee ko normal, te ñooñu ñoom mosu ñoo xam Baay ñu sax.
Maa yi nag moo ma nettali loolu parce que ba ma fa yegsee Baye Haydara ne ma moom nag mi ngi ci xalwa hajjuma ak hajjuma la. Ma ne ko nag man du ma mën a xaar hajjuma parce que damay jàll Côte d'Ivoire. Mu ne waaye su ma ko waxee ne ku ko bàyyee koo miiri naa ngi fi rek dana hubbi. Mu bind leetar jox ko jigéen ji xaye ne ko xam na gan gu bàyyee ko miiri na. Ba mu ko ko joxee rek la na tëll bunt ba ne xool leen ma bàyyi mu ñëw. Mu ne ko gan gi daa doomi baay la? Mu ne ko déedéet. Jarbaata baay la? Mu ne ko déedéet. Gan gi ne nana du doomi baay, du sëta baay, du jarbaata baay, du dara. Mu ne ko waaye miiri na la bàyyee ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ca suuf si miiri na sa fa la bàyyee ko? Mu ne ko waaw, moom koy fa la dëkk. Mu ne ko bu guddee bu ngeen wasifaa ba pare na ñëw, dégg nga, danaa ko dalal. Bañ wasifaa ba pare Baye Haydara na ma góor gi mun nañu dem. Bañ demee di nga am ci appartement bi, maa ngi dafa coupé lumière yi, yor lampe torsam, dégg nga maam sarif bu xonq coy. Ba yegsee fekk ni mu préparé ñaari sees, benn bi mu ne ma toogal ci kaw bi, Baye Haydara na toog ci bii, moom mu toog ci suuf, moom sarif bi. Bi ñu yegsee Baye toog, ma toog ci kaw, Baye Haydara toog ci kaw. Ma ne Baye Haydara, ma ne ko bala ñoo wax dara, mu ne ma ne ko defa ndànk ma laaj ko. Moom sarif xaqan la te bu ci Baye Ñas doomu xaddam di nga am li ko xam ci ay taalibi fii ay junne junne nit lañ. Lu tax moom muy toog ci suuf te mag ñu fuuf di sarif mu di ñu toogloo ci kaw? Laajal ma ko loolu lu tax. Ba mu ko ko laajee mu làkk koy arab, man dégguma arab dara, xalqaa yaa xalqaa naar moom dégguma ci dara. Ba mu ko ko waxee maa ngi daal di ree, daal ne ko waaw, moom mi ngi jóge ci suuf si miiri na sa suuf si miiri na sa ku fa bàyyeekoo ci kaw nga war a toog, maay Haydara toog ci suuf. Yow nag sëto Baye Ñas nga, dereti Baye Ñas nga, foo nekk maa la jur ci deret nii, waaye dereti Baye Ñas nga, ci kaw nga war a toog, ma toog ci suuf. Lii tax rek ma def ko. Ma ne ko nag laajal ma ko nag nan la ñëwee nag ci El Hadj Ibrahima. Ca la ma nettali nag géwént googu bi nga xamee ne nag Baye Khalifa boole na ko, dégg nga maam laa la wax El Hadj Ibrahima moomu bañ xeg si jaar ci Sëñ Aliou, gan gu mos a ñëw ci Sëñ Aliou lay jaar, bàyyi imam Assane Cissé kooko koy yóbbu. Bañ demee ba si Yàlla ne koom-koom bàyyi na bismillah, maa ngi ba mu déggee kàddu ga rek la fàttali ko kàddu gëm gëm déggoon. Wallaay ba bàyyi na tàlli bunt ba, dégg nga maam, ba maa yi na surtout bàyyi dafa jol ba ci kaw dana dàll fi suuf xam ñadd ti fetti fetti. Su Yàlla ne ko waaw sëñ bi lii nag, mu ne ko géwanteem ga rek la xelam daj, demal yow bàyyee ñëw moom. Kere la àgg ci Yàlla. Lii ngeen di fëgg seen dënn bi di ne moom ngeen, kere la ko maa yi def. Bàyyi demoon na ci di nga mu ne la jàkk nga àgg ci Yàlla, demoon na di nga am daa nga xaw a dëgër tuuti mu door la pes nga yegg ci Yàlla. Lu yëpp jaar na fi. Ñun àggaguñ foofu, waaye ñun jegeeguñ foofu. Ñun dañuy wirdo kontor naa sax kuy wirdo ñetti fan naa yegg nga déedéet. Bon da ngay niru sama waaja te sama waaja caaxaan du moom, kenn mënu koo rey. Yaa ngi dégg sama taalibi yi may tarbiya Banjul weer wu mat sëkk wirdo ba sonn. Yaa ngi dégg fañ ma jaarale woon man Alaaji Ibrahima Ñas ci boppam moo ma tarbiya man Pa Naata Njaay. Ba ma bëggee tarbiya 1957 laa ko wax suma baay, nit ñaa ngi tarbiya foofu taye mbiteen ci baay Amadou Tidiane. Suma baay ne ma comme man dégg nga maam ci bind katam yi laa bokk, demal rek dégg nga maam la ñaan ko fu mu la xebal nga ma dem. Mu ne doomi Tamsir Aliou Ndiaye, mu ne ma yow maa lay sóob. Hey, moo tax nag di nga saan alhamdulilahi rabbil alamina. Baay may ma tarbiya, jaarale ma ci fi muy jaarale nit ñi, bindal ma kayit nag nga ak nit, ndax dafa tarbiya Baay Male, Baay Male saaraan, mu wàcce wàcce mu saaraan, mu wàcce wàcce mu saaraan. 1951 ba ñuy toj Taïba Niassène, xat mooma la Baay Male tarbiya. Bi mu tarbiya ba pare ba nga xam ne wàcce nañ ko ba foog ne wàcc na, Baay jàpp ba pare tusubaar jox ko satala bi mu jàpp. Baay Male toogaat na 20 at mi ngi julli, waaye mu ne njàppam la tojut. Baay xoo ko mu ñëw, mu ne ko dégg nga ma Male, mu ne ko maa yoo jàppoon, waaye man maa ngi julli te may jàppaat sama njàppal toj na. Mu ne ko yow de nga wax, waaye man sama njàppal tojut. Gannaaw gu ne la far baxi julli complètement. Moo tax dinaay wax ne nañu def attention ci taalibey Baay Ñas yi. Kuy sol kurus nga di ko xas, xaj na secret mbaa ca solam kurus ma. Nañ def attention. Ah, yaa ngi dégg, kuy fecc Nga naan bàyyi mosut a fecc, dégg nga maam, te bàyyi bi di fecc. Ma ne attention, mën naa am secret baa ngi ca, dégg nga maam, ca fecc ma. Bon, paanaata moom, xam nga man damaa wàññeeku, may damaa manqué, xam na fu ma manqué. 57 ba ma tarbiya ba hegg laa gas sama téere suul ba fii may waxee ak yow takkuma téere. Waaye bu doon téere di jëriñ, dégg nga, man du ma yegg si fii. Bu fekkoon man lay jëriñ laa wax, du ma yegg si fii. Waaye téere ngi jëriñ, waaye la bàyyi waxoon rek, man mënumaa jëriñ, moo tax du ma ko takk. Xam na leneen lu may def nag, am na leneen lu may dund. Moo tax nañ def attention ci taalibe bàyyi. Dama ne boo naanee ci bàyyi ba màndi, ku jóg, dégg nga maam laa ci jëm ci sa soppe sax yegg suuf. Ku jóg jëm ci sa soppe sax yegg suuf. Maa léegi nii di tëfër tëfëri Medina, dégg nga, ñu ne dof la, ñëpp teg ko fële. Du julli, dégg nga maam, du xoor, yaa ngi dégg, tey tarbiya nit ñi. Waaye bu la tarbiya, dégg nga maam laa, ba nga yegg, bu lay wàcc ne la hey, bul mel ni man nag, man ndax man faa saaraan te bàyyi fa ko tere. Yow nag deel jàpp di julli, dégg nga, deel jàpp di julli de, deel xoor, da nga ko def nga ne waaw, boobu la lay door a soob foog mu sàttoo yow, mu ne moom ndax dafa saaraan. Te màlle moom mi ngi dundoon ak bàyyi, yaa ngi dégg, te julli du julli du xoor, te bàyyi bu daan tukki da koy xoo, yaa ngi dégg. Yow léeg-léeg nga gis ko sol kurus nga ne bu ma nuyu de, léeg-léeg nga julli gis ko sikkat di fecc nga ne bu ma nuyu de. Loolu ak ñàkk a julli lu ci gën a garaaw, ñàkk a jullee gën a garaaw. Te màllee ngi miiri na dëkk ak Baay Ñas di julli du xoor ndax dafa saaraan. Te bàyyi bu daan tukki day yónnee, dégg nga maam, na ne xool leen ma màlle, ñu xoo ko mu traversé bayo bi, ñu ne màlle de bàyyee ko yoon yónni xoolu ko, mu ne tëfër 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 xeeg si benn sëmm, salaamaaleykum. Bàyyi ne ko màlle, mu ne ko man de dama bëgg a tukki, bëgg nga ñaanal ma. Waaye ku dul julli du xoor nga di ko ñaanloo. Waaye bon, nañ def attention ah ci taalibe bàyyi, nañ def attention ah, nañ bàyyi xasante bi. Màlle ne ko foo de dem? Mu ne ko damay dem, dégg nga am, Nigeria, danaa dem France, danaa dem ba Hong Kong nag, ma bëgg na nga ñaanal ma. Maa leen a sëmm ba mu yàgg, mu ne ko yóbbu naa la, neexal naa yoon wi, delloo si naa la rek, daal di wane gannaaw. Du ne ko Yàlla na la de, bu ne ko Yàlla na la rek, maa leen nekk ak Yàlla muy ñaar, dañu nekk ñaar, ñaar googu lay dagaase. Su ko defee bàyyi dóor Isaaxa ci mbagga ne ko Isaaxa, mu ne ko waaye ñaan ak dofa neex waay. Waaye bon, comme bàyyee maandoo woon noonu ci moom, ñun mënuñoo maandu. Xoo na ko benn bés ne ko màlle, mu ne ko damaa bëgg ñëpp tarbiya nañ xam Yàlla, waaye ñu jàng tuuti nag, damaa bëgg nga dem koo si jàng ci Cheikh Ibra Fall. Mu bàyyi maa leen ne ko lu may jàngal? Mu ne ko mu jàngal la Laxlari yu ndax nga xam dara. Mu ne ko man di li nga wax rek moom laa de def. Su ma demee lu ma koy wax? Mu ne ko demal ne ko maa la yebal pour mu jàngal la, na la dalal Laxlari yu. Maa la xëy rek xaw yoon gàddu saak ba miiri naa ngi ñi ne bàyyi ko yebal, ma ngay ñu bàyyi màlle dafay dof du dem. Maa lay dem xoo Cheikh Ibra Fall sukk ci kanam ne ko bàyyi na bu ma ñëwee naa sukk ci kanam sa kanam, fa bëgg nga faa bëgg a jàng comme ñëpp, nga xam Yàlla du tee jàng. Mu ne ko lu ma lay jàng? Mu ne ko mu ne de nga jàngal ma Laxlari yu. Mu ne ko bisimilah. Cheikh Ibra Fall génne Laxlari yu bi daal di hubbi male bisimilah dana ma sos wax sama ci turu buur. Male na teg rahmaani ki aji yërëm bindee fi ci àddina yëpp, mal na teg rahimi ki yërëm koko soppa àllaaxira, male na teg. Waa faa lay laaj, mi ngi laaj sëriñ bi di, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, nga ne li nga wax bisimilah dina soo wax sama ci turu buur. Mu ne waaw. Mu ne ko fa am beneen buur bu dul bàyyi? Mu ne ko waaw, faa laay laaj, rahmaani ki aji yërëm mbindee fi ci àddina yëpp, rahimi ki aji yërëm koko sopp ci àllaaxira, àddina àllaaxira fa am kër ku faa yërëm ku dul bàyyi? Mu ne ko male jógal, boo demee nga ne bàyyi mënu maa jàngal dof, jógal. Te loolu male xawaat yoon ñëw, dégg nga, te mi ngi dundoon ak bàyyi ci Medina, te bàyyi di ko seetaan, yaa ngi dégg, boobu kenn ñi mu koo xas. Bu ko defee nag nañ maandu ci yé nga kuy sol kurus ak kuy fecc ak panaata de moom du sol kurus du fecc. Ñi ma tarbi itam duñ sol kurus duñ fecc. Waaye nag kontooruma ko, parce que kenn ku ne xam naa ne yaakaar naa ne dafa am sa secret bu ci nekk. Parce que man dama am sama secret spécial ci Baye, ni ma amee sama secret spécial ci Baye, yaakaar naa ne ñeneen ni lañ xamee secret. Man sama wet mooy Baye, sama ndimbalukaay mooy Baye. Yaa ngi dégg Amérique. Illallah Allah Allah illallah Baay la ilaha illallah Illallah, Allah, Allah, illallah, la ilaha illallah. Illallah, Allah, Allah, illallah, la ilaha illallah. Illallah, kañ doon siyaare réew Makka, ñibbisi na Sénégal, moo di suñu baay. Waay baay, dëgg la. Illallah, kañ doon siyaare réew Makka, ñibbisi na Sénégal, moo di suñu baay. Oh. Gas. Illallah, kañ doon siyaare réew Makka, ñibbisi na Sénégal, moo di suñu baay. Cey. Illallah, illallah, Allah, Allah, illallah, la ilaha illallah. Illallah, Allah, Allah, illallah, la ilaha illallah. Illallah, Allah, Allah, illallah, la ilaha illallah. Baay ma Abdou Ñang ca Tayba Ñangeen, taalibeem bu ñu wax Biraan Ñaan, ñu ko Biraan Seenobu, moom xat mam tarbiya ba yegg, xat moom mu yeggee noonu ci lañ gas teen ab Tayba Ñangeen bi ba teen ba bënn. Léegi biñ gasee teen bi ba teen bi bënn, ñi ñëw, dégg nga maam, ca kër ga ne Baay ma Abdou Ñang teen ba day bënn na. Moom mooy sëriñ ñi siñi si. Ñu mu ne nañ dem bon ma yurndu ji ko, ñi jiital ko, dégg nga maam laa la wax, si kar sa tàkk. Ñu ñëw ba ca teen ba. Biraan nag boobu wàccee nañ ko ba pare, waaye boobu xaal baa ngi ci moom, mooy xaal bi ngeen di dund rek. Bi Baay ma Abdou ñëw yurndoo teen bi rek, dal ni hee hee, alhamdulillahi rabbil alamin, ndox ma dee nga nele rek, laafa ba daal di wadd ci teen bi. Laafa ba daal jëkkut Biraan ca teen bi lu bari. Biraan ba muy laafa bay wadd rek la Biraan soobu ca teen ba. Ne ci teen bi piw, ñu ne dëkk ba yëpp yuuxoo, ñu ne Biraan dee na, daanu na ca teen ba, daanu na ca teen ba. Ñu ne nañ ko xoo ba xam. Ñu ne Biraan, mu ne ñes, ñu ne ndaxam deewul de, deewul de. Mu ne bon jox leen ma goj yi ma génn. Ñi jox ko goj, dégg nga maam, mu toog ci, ñi génne ko. Biñ ko génnee, ñu yóbbu ko ca ron mbaar ma. Baay ma Abdou Ñang ne ko waaw Biraan, yow da ngaa dof wala lan? Yow tarbiyu xam Yàlla rek tax na ngay daanu ci teen, xanaa ngaa dof? Mu ne ko man de dofuma, waaye li ma naqari rek, mbaxane mi moom jëkk na ma ci teen bi ba laaf ba laar bi sax tooy na. Loolu rek moom te ma bëggoon jëkk ko. Lee teen bi ak góor gu rafet, xam sikkim, di nga am sikkim bu weex tàll ak i faas. Moom laa gisee mu ne ma cas, di nga maam, ne ma cëpp ci digg teen bi. Mu ne man de musuma gis Baay Ñas, waaye kooku ma cëppeel de niru na Baay Ñas. Baay ma Abdou Ñang itam daal di xam. Problème bi di ñaar nag, góor googu di nga am dafa xam ba ca ëllëg sa ximilikuwul. Kooku de, dégg nga maam, mooy laaj boobu. Su ko defee bon, dégg nga maam, boo tarbiya ba xam Yàlla te moom musul gis ba Biraan seen boo yeggoon, Yàlla na ñu fa Yàlla.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Barhama Ñas, Barhama Ñas, gaynde njolloor gi war nga di Feeñ na Soodaan, xutbu zamaan feeñ na Soodaan, ndaw lu tumurànke woon, fadul jaame bi ñëw na baay moo di Barhama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, baay, la ilaha illallah, Allah ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Allah ilaha illallah, cey Baay Ñas, Allah ilaha illallah, la ilaha.
Waaw, kon alhamdulilah, ma sant Baye Seydi Nourou Niass, moom mi bëbbal xewal ci ñun ba tax nu raw ca ngir yaay. Ca ngir yaay, alhamdulilah, ma sant Baye Seydi Nourou Niass, moom mi bëbbal xewal ci ñun ba tax nu raw ca ngir yaay. Ñas tanu raw ca ngir yaay. Barhama yaay barul boor, Ñas gumba yaay samsul sumus, Barhama yaay norul nu jom, sa leer yëpp sell naay. Ñas ca ngir yaay. Taaliba dey saxoon ndigal te jiima roy ci sëriñam, te jiima dewlu Yàlla ye ni kon ñu raw ca ngir yaay. Ñas ca ngir yaay. Ilaykaaw maari hul han baare wati bi miskaaw. Comme dama ko jàngaloon Babacar Thiam, xam naa léegi gëj naa ko woy, fëtt na ma, waaye yéen ñi jàng maari hul han baare wati bi miskaaw, damay wal bati mbooleem woy ni soodaan besaay sa di baatin ba jar di seetaan. Sama xaatir dafa rooti ca baaru Kajoor, may way ki jara way moo ñu tuusa ay leer. Maay géwél bi ci lislaam, xamal ma koo doon baay, kon mu way la ta kañ na yaa doon na rabbaan. Sërum ngëneel bi nga làmboo ci diina lislaam, soppe baa la ko joomoo xëyoon ca xaddim. Xut bu jaamiw ños yaa di jant njolloor baay, saxal nga fi ay leer teg ca mbóot yu doy waar. Maa ngi lay yelwaan yow mi doon na Tiijaan, nga may ma sa mébétam xol ma dee ci liimaan. Fëggule naa tibal ma kon ma jóg ci beekoor, rafle naa xodd ma kon ma baali may gaar. Baay sa walloo gën a gaaw xoox mu fàdd bay buur, sa xéewal gën a baawaan ba mel ni aw niir. Sa xatte gën a wéy yaay xaliilu rahmaan, beloo wax borom kun daddi ne fa yàkkoon. Sa xar baax yi nga làmboo sewal na docteur, Be koo tafli mu wér far du dem ci docteur, te koo tafli sa lor wi tufal ko busra, mu tàggoog loru dunya kasaa ko oxra. Baay, man dama sob di la way, waaye raw nga say maas. Billaay, li tax ma di la way nga ni doog borom faas. Sa mbootam xalimba raw da buusi Muusa, sa way dee yi nga dekkal toon na xeesa. Kuy murit na ma ñëw kañ la Seydi Barham, waaju xam mën a ràññee te sopp Barham, te jox ma xaatir mbaa mu may ma soo xoom, te baawal mam xel mbaa mu may ma fax moom. Baay, kon danaa mën a way kii fi gën ci soodaan, di xut bu roxo yi naan ci peeyu diiwaan. Déglu leen ba ma delloo ti kañ ki gën fii, ca asal la ko buur jiitaloon duwul fii. Barhama ba nga rootee ba say bagaan fees, baawal nga ñi la doon xaar ba seeni dab fees. Xaalam ak xalalam moom la jaay ci lislaam, ñi siñal ku bu beer jox ko xat mu fay loom. Kon bu ngeen xamoon ay may saa yu nekk ngeen teew, billaay bañ a linkaar bañ a dingat ta ngeen soxoo waaw. Waaye bëtëb kañaan dafa bémpéen du seetlu xar baax. Kon ñi gis bi nga wàccee ñu xam ne yaa baax. Mus da bawoo këri baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ munu fee wax na dem na daaraam. Bon bu ko ñaan xamutoon ñi xam ne loolu mooy mbaax. Bu fekkee ngay xéem loolu doy na xar baax. Ba mu yoree niti hat la dajal be sooraaw, te raw na kuy maasam ni hat mu wey daaw jéeg. Ba mu yoree xarafoo kaala samp daaraam, di jóor ay masalaam boole ko maqaamaam. Sirum ngëneel bi nga làmboo newul ci ay mool, yaay xutbu yaay xawsu yaa di seydi rijaal. Baay tuuti yu rëyutut gàttutut dool njool, jami rasooli la yor ñoo ni doo ba ci mool. Su bët yi na la wet xol ba moom ma ngay xool, te ruuga xarasu kursi yu ca lay beel. Te buy ree day muñ xar xanam ba ni weer, te buy wax di ko ndànkal ne baat ba day riit. Bala nga ko xéem lool booba aw naqar feeñ, boo xoolee Barahama Ñas gis ko muy muuñ. Mooy jikkoom jëmu doon ne ci Seydi Adanaan, dogal bu rëy bala doyloo mooy kun fa yàkkoon. Baay faaliwut haddi nag li ci biir dafay niil, xeñtuwut lu may nabi ak Yàlla daal. Mus da am ku mu xéem ci xalal ba ne sooy, te am kom di ko bégloo xamul ku moy faay. Kontiwul ay ton te du mooyu ne taax, rabu samawaati wal ardi doon na ko jeex. Te maandoog ragal Yàlla tabi ci lislaam, te toolam ba du booy moo du yoonu jàkkaam. Hitteem ja moo gën a xiir gaynde mboo yoguy buur, karaama yaa gën a roy duusu gol fayuy dóor. Ba ñu yoree suñu aajo siyaare Madina, ba ñu demee ba ca pomba mu des fa jooraan. Jëmmam jaata sërëf xol ya bañ janoog moom, duñu mébét lu may topp cay taxoo moom. Boo gisee tumu ranke yey teer fa Baraham, da koy yërëm di ko tàppoo ni ndey di def doom. Soo meree muy ree ndaw ko baax te laa biir, nga bul xalal di ko doyloo xamul tolaa biir. Jikkoom ja moo gën a ndox ndox maandoom ko doy waar, tabeem gu xuutu na taw hay botom ba moo foor. Baay day tibal kuy ñaan moom fa baax du xompo, tey defal miskin moom fa xiir du sompo. Di wut dafa xiir te réyul fa xul faay, loo ko ñaan dala koy jool ba mel ni am njaay. Baay warut oto damm rasool ya faalewul paas, xamut lu may tagga rasool ak borom faas. Hitteem yónneen bala yor ak njàmbaar ak Muusa, botom dafa foor daal ba mel ni Iisaa. La Muusa note Firawna ba roqal soom, la suñ baay yore noonam ba ñëpp a ngay raam. La xalli note Muusa ca maalu haaya, la suñ baay yore doomam bi isni maya. Sa xam-xam bi nga lamboo ba jokko say xaas, jaaxal na rabaanu ko maaka mem soos. Fa fa xatmul sa way wii te yem fi yow caam, nde loo lim limitam doo dajal ba dem saam. Tuddee naa wile way saabiqaati jeeyaat, ñi gën a soob ñi fi daan way imaami heebaat.
Julli nag ci Rasuulu Ilaahi mu fa salaatun tasliman ma ñaan ko haafa. Ya rabbi sallim ala xayri lanim wa ali wa sahbi gaay roy ci diine baay do yaa ñi moom la ilaha illallah. Illallah baayo yaa ñi moom la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم على